Daleen jàmm mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV. Ginnaaw ba leen nuyoo, tey ñu ñëw ak yéen si li fi gën a fës jëm si wàllu xibaar ñeel ko moom mii nga xam ni moo di champion d'Afrique bi di Sadio Mané. Ba tey dinañ waxtaane ki nga xam ni moo di Oustaz Iran Ndao, feebar bi nga xam ne ñu bëri si Sénégal jamono ji ñi ngi koy waxtaanee dëgg la am déet. Waaye ba tey dinañ waxtaanee ki nga xam ni moo di Youssou Ndour foofee ca Belgique. Moom nag gis nañ fi ki nga xam ni moo di Oustaz Modou Fall, nekk loo xam ni dina jaaxal ñu bëri. Loolee yëpp nag dina si xóot si biir waxtaan bi. Ñu commencé ko ak ki nga xam ni moo di Sadio Mané, ginnaaw ba nga xam ni doon na àddu si digganteem ak ki nga xam ni war na koo jël soxna, waaye ginnaaw boobee ñu gis ni mujjee naa jur coow si réseaux sociaux yi ba ñu bëri si jigéen ñi kat di ko waxtaanee. Moom mii di Sadio Mané kat mooy wax mu ne ñi nga xam ne ñoo koy envoyé ay message moo xam si réseaux sociaux yi partout, nañu xam ni kat moom mii di Sadio Mané parewul benn yoon ngir takk genre jigéen joo xam ni en tout cas doo comprendre. Kon moom mii di Sadio Mané, ki nga xam ni kat dina ko takk moo di jigéen bi nga xam ni dafa nekk jigéen bu jógite, nekk benn jigéen boo xam ni sëy kese mooy nekk si xel mi, mais pas jigéen yi nga xam ni foo tourner si réseaux sociaux yi ñoom ngay dajal, moo xam suba wala ngoon, en tout cas taruñu dara lu dul ay TikTok ak yu mel noone. Moom mii di Sadio Mané parewul benn yoon ngir takk genre jigéen yooyee. Te moom mii di Sadio Mané, ku koy ñaanal kat na nga ko ñaanal benn jabar boo xam ni moo gën si moom, na nga ko ñaanal benn jabar boo xam ni dina ko déggal, am yërmande si moom ngir mu jàppale ko si mission bi nga xam ni mi ngi koy jouer, si mission bi nga xam ni mi ngi koy amal si football bi si Sénégal, rawatina fi nga xam ni moo di Afrique partout. Kon ngeen dégg ne Sadio Mané moo mujjee génn daal di joxe kàddoom ginnaaw ba nga xam ni sonn na trop si message yi nga xam ne ñu bëri si xale yu jigéen yi ñi ngi ko koy lancé, moo xam si réseaux sociaux yi partout, nekk loo xam ni moom mi di Sadio Mané jigéen ñu bëri dañu koy lancé message ngir bëgg ngir mu takk leen. Waaye moom mi di Sadio Mané joxe na si ay tontu yoo xam ni bañ ko déggee ñoom ñëpp ne nemm daal di toog, xam ni Sadio Mané kat bàyyi woo leen sax xel. Moom ki mu bàyyi xel mooy ki nga xam ni dafa toog ba ñu ñëw takk si ko mu daal di déema sëy si. Ba tey ñu teg si ki nga xam ni moo di Oustaz Iran Ndao. Moom nag information yi nga xam ni dañ koo jot moo di dafa am benn feebar boo xam ni moo ko daaneel ba ñu enterré ko si hôpital bu nekk fii nii si Dakar. Waree nag nekk loo xam ni métti na trop ñu bëri si Sénégal yi ginnaaw buñ ko déggee. Moom mii di Oustaz Iran Ndao nekk koo xam ni dañ ko ràññee trop si li nga xam ni moo di diine ak émission bi nga xam ni doon na ko amal foofee ca seen TV ñu koy woowee Seen Diine. Nekk loo xam ni tamit du bëri si nit ñi liñ siy gën a ràññeeku mooy émission yi nga xam ni moo passé, moo xam bu démb bi ak bërkaati démb bi, maanaam émission yii ni passé kat moom mii di Oustaz Iran Ndao daf koy def benn waxtaan bu gàtt, moo xam 5 minutes. Waxtaan yooyee nag ni mu gàttee jaaxal ñu bëri, moo tax ba ñu yëgee ni dañ koo enterré si hôpital ñu bëri si nit ñi dañ kaa mujjee gëm. Waaye lu si mën di am ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal di fëgg boppam ba mu mujjee ñëwaat fii nga xam ne moo di si jàngale li nga xam ni moom diine wax, rawatina si ñi nga xam ni ñoo di jeunes yi. Ndaxte kat moom mii di Oustaz Iran Ndao képp ku ko wax xam ko si saf xorom, waaye saf xorom boobee nag daf si ànd ak dëgg, daf si ànd li nga xam ni moo di fula ak fayda ju mat sëkk. Lu si mën a am daal ñi ngi koy ñaanal mu jóg si jàmm ak salaam. Ba tey ñu teg si ki nga xam ni moo di xale bu ndaw boo xam ni ñu bëri ñi ngi wax ni mi ngi toll si 5 at, ñii naan mi ngi toll si 4 at, waaye lu si mënti am moom nag moo ñàkk bakkanam daal di dëkk foofee ca Sébikotane. Ginnaaw ba nga xam ni fekk nañ ko si benn tabax boo xam ni dañ ko doon tabax te àggul. Ni ki noonu nag ki nga xam ni moo ko fa fekk si la gis ne kii kat ñàkk na bakkanam. Ginnaaw ba nga xam ni ñi nga xam ne ñoo di ay famem ñi ngi ko doon seet ay fan yu yàgg mujjee wuñ koo gis, mais bañ koy gisee nag ab néew lañ ko gisaale. Nag nekk loo xam ni ñaawati na, nekk loo xam ni benn musiba bu mag boo xam ni moo xewati fii nii si Sénégal, parce que Sénégal jamono yi ni mu tàngee ñi ngi ñaan Yàlla bu baax a baax Sénégal mel comme ni mu meloon bu njëkk, jàmm ak salaam. Waaye li nga xam ni moo fi xew jamono ji métti na te nekkul loo xam ni moo gën si Sénégal. Waaye moom mi nga xam ni moo di xale bi, ginnaaw bañ ko gisee ki nga xam ni nag moom ba police daal di teg loxoom moo di ab benn femme boo xam ni ñu bëri si askan wa dañoo am ñortu nda ki nga xam ni moo di femme boobee kat moom moo sàkkal pexe ki nga xam ni moo di xale boobee. Waaye ñi nga xam ne ñoo di yoon ibbi nañ si ab enquête ngir xam kan moo def jëf ju ñaaw joojee ñeel ki nga xam ni moo di xale bi. Ni ngi noonu nag ñi nga xam ne ñoo di ay waajuram daal di am bu leen métti torop torop, parce que xale bii ni xamul dara, deful kenn dara lu ñaaw. En tout cas ki nga xam ni def na ko jëf ji nekk na loo xam ni ñaaw na torop ba si kanamu Yàlla. Ba tey ñu teg si ki nga xam ni moo di Youssou Ndour, moom mi nga xam ni mi ngi waajal Bercy 2022 bi nga xam ne mi ngi koy amal foofee ca Paris la France, nekk loo xam ni ñu bëri si nit ñi ñu ngi koy waajal ngir dem fa teewee ji ko. Moom mi nga xam ni moo di international artiste Sénégal bi nga xam ni moo di Youssou Ndour, ànd si ak ñi nga xam ni ñoo di ay waayam, ku si mel ni ñoom Awa ak ñi nga xam ne ñoo di ñoom Tos ak ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi nekk foofee ca groupe Futurs Médias. Nekk benn soirée boo xam ni ñi ngi koy waaj a amal foofee ca Paris, nekk loo xam ni bañ koy taree di wàcc ba tey yàgg na, nekk loo xam ni ba tey moom mi nga xam ni moo di yu ba mu koy dalee di am ba tey yàgg ne duñ ne bii mooy bu njëkk, waaye bii nii mën nañ kaa jàppee ni moom mooy beneen yoon boo xam ne moom mii di Youssou Ndour amal na ko foofee ca Paris. Nekk loo xam ni tamit gis nañ ci ki nga xam ni moo di Oustaz Modou Fall, waaye nag moom mii di Oustaz Modou Fall bañ ko gisee si biir avion ba ngir muy dem foofee ca Paris ànd si ak ñi nga xam ne ñoo di ñoom Tos ak ñu mel noonee. Loolee nekk loo xam ni jaaxal na ñu bëri, ñu bëri si nit ñi. Question bi ñuy posé moo di ana Oustaz ak dem soirée, nekk loo xam ni dina jaaxal de dina tiitoo ñu bëri. Ginnaaw ba nga xam ne moom mii di Oustaz Modou Fall coor yi bëri woon na si kawam moom ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yoo xam ne ñàkk na war ma torop jëmale ko si bépp Sénégalais. Nekk noonu nag moom mii di Oustaz Modou Fall gis nañ ko mu jël yoonu foofee ca Belgique ngir teewee li nga xam ni moo di soirée bi fa Youssou Ndour di amal. Ñu leen di ñaanal ñu amal ko si jàmm daal di ñibbi siwaat si jàmm ak salaam. Ba tey ñu jeexalee ko ki nga xam ni moo di njiitu Pastef bi nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Moom nag génnoon na di àddu si li nga xam ni moo di rassemblement bi nga xam ne ñi ngi ko war a amal si 17 juin bi nii foofee ca place de l'Obélisque. Moom mi di Ousmane Sonko nag, ginnaaw ba nga xam ni préfet bu Dakar génne woon na ab benn bataaxal kat ne boobee rassemblement dañ koy aaye parce que ay affaire de sécurité moom moo si manqué, moo tax boobee rassemblement moom mi nga xam ni moo di préfet bu Dakar mosu ko autorisé benn yoon. Waaye ba tey suñ sukkandikoo ci seeni kàddu, ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi nee nañu ñoom xalaatuñu benn yoon ngir annuler li nga xam ni moo di seen rassemblement bi nga xam ne ñu ngi koy amal foofee ca Dakar. Nekk loo xam ni moom mii di préfet mu autorisé ko ak mu ñàkk ko autorisé la ñu yamal, dinañ ko amal ba mu neex. Te li nga xam ni nag moo ko gën a génnoon na di def benn interview boo xam ni ginnaaw ba nga xam ni jàppoon nañu ab benn rebelle boo xam ni moom mii di procureur nee na rebelle boobee kat lan moo taxoon mu dugg si biir Sénégal moo di rassemblement bi nga xam ni waa Yewwi Askan Wi ñi ngi ko doon amal si samedi bii nii passé. Foofee la bëggoon a dem, nekk loo xam ni suñ ko bàyyiwaatee mu am mën naa yee fitna si biir Sénégal. Moom mii nga xam ni kat moo di Ousmane Sonko daal di yàq lu mel ni xamee ki nga xam ni moo di procureur de la République ne kii kat waxu dëgg. Te ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi seen rassemblement bi nga xam ne amaloon nañ ko dañ ko amal si jàmm ak salaam. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi suñu organisé waatee beneen rassemblement si 17 juin bii nii dañ leen kaa war a nangu. Waaye moom mi di Ousmane Sonko nee na ndogal boobee nga xam ni préfet jël na ko kenn nekku si ginnaaw ku dul ki nga xam ne moo di njiitu réew mi di Macky Sall, moom mi nga xam ni mi ngi woon foofee ca France ngir amal fa benn waxtaan. Ginnaaw boobee nag moom mi di Ousmane Sonko mi ngi attaqué bu baax baax ñi nga xam ni ñoo di état bi ngir bundu xataal bi nga xam ne ñu ngi koy bundu xataal képp koo xam ni àndoo ak ñoom, nekk loo xam ne métti na ko torop. Te moom mii di Ousmane foofee ginnaaw bañ ko amalee amal nañ ko si jàmm ak salaam, mu jeex ak jàmm ak salaam. Kon nan leen jàppale ngi daal di autoriser li nga xam ne moo di rassemblement bi nga xam ne war nañ koo amal si 17 juin bi ne ñu amal ko si jàmm ak salaam, Sénégal daal di jëm kanam. Kon mbokk yi mi ngi noonu di ñaan képp koo xam ni abonné goo nga abonné. Jaa ngi jëf.